سبته المختار وهو ابن أمي علي على فاترة نعم المجرى. أبا سبته المختار وهو ابن أمي علي على فاترة نعم المجرى. أصحاب رسول الله إني قديم مهيبا لكم في الله والله يقلو. ناني أبو الله نعم المهيمن عن الليل أما اختير والأق أخمنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Barakallahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Bu ñu jiitalee sant borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ni ñu baaxee di ko sante suñu borom, te mooy ñu wax alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Moom mi nga xam ne moom rek moo man lii tey. Heure bi daaw ñu nekk fii, moom jamono tartar ba tee ñoo dem Mbaleen. Ñu def ko ñaan ko Yàlla nañu fekke déwén. Mu may na ko ban fekkewaat ko. Jar na wax alhamdulillahi alwahidul ahad. Ku dut moom da koo mënewut ni mu ko mënee.
Dëgg la.
Ku ko jéemoon sax doo ko mën. Loolu Sëriñ Tuubaa di wax ci benn téere ni tafarrada alfardu alasi xamaha lii. Tafarrada wéet na moom suñu borom. Alfardu aji wéet ji nga xam ne xama ali notal na ma noon yi. Situation taxoon ma dañ ko wax. Imaam dugg na ci léegi waxtaan wi lu jara settantalaat ëllëg la. Du woon waxtaanu mbooloo. Wéetaay wu Sëriñ Tuubaa wéetoon moom di waxtaan ak suñu borom mooy fi mu doon duggee léegi nii, nartaji minhu, Yàlla yow rek laa yaakaar. Waaye man bi ma lay yaakaar dafa fekk ma ànd ak tiitaange, ànd ak njàqare. Maanaam Sëriñ Tuubaa mooy wax ak Yàlla, jàkkaarloo moom face à face, di ko yëg ci xolam. Lu mel ne Yàlla da ko introsé, lu la lan moo la tiitloo? Mu ne ko bàkkaar yi bari yi ma yor. Maanaam loolu ku ne ci noonu booy wéet ci barab di sikkar ba sa yëgukaay yëg sa borom, loolu nga war a teewal sa faiblesse, nga war a feewal sa diggante ak sa borom. Bàkkaar yoo bari yoo am, xam nga moom ni ñun li ñuy bàkkaaroo ñun, moom du bàkkaaram moom. Waaye la mu yëg diggante ak Yàlla ba ne ko samay bàkkaar dafa bari, loola lu muy imaginer la ci xelam, waaye du bàkkaar yi jëfi cër. Waaye loolu nekk ca xel ma dala doon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy wax di sama bàkkaar yi bari fu ma jëm ak moom. Xam nga dafa bokk ci bàkkaar yi waaju baax. Yàlla may la benn martaba, martaba rëy ci yow ba boo koy ñaanal da ngay wax ne ndax ma ne damaa am lu toll ni lii ma am. Baat boobu bàkkaar la ci waaju baax. Moom fi la Sëñ Tuubaa waxee nii: wa ba'du fal xalbu minni.
Wa ba'du fal xalbu minni yawma soo alami min kasrati sanbi wal afaati wal xumami.
Bi ngay toll fii nii, loolu lu ñu war a dellusiwaat ëllëg la, nga xam da nga koy tas saraa ko. Borom bi Sëñ Tuubaa di wax ne Yàlla maa ngi problème yu bari fi mu ne, ndax boobu mi ngi dugg ci maxaama yi xadara yi suñu borom yi, Yàlla di ko ràngi garab, di ko ko sëf, muy rët bët déelee asamaan, jàkkaarloo borom aras, suñu borom ubbil koy buntam, murus am kersa ba noppi tiit. Bi ma ñu egsee ba fii nga xam ne fi la ñuy mayee, dama am jaaxle, jaaxle xol gu metti la wax. Soo alamin lu tax ñëw naa ba fii ci yow, waaye damaa xamul lu ma lay ñaane ndax bàkkaar yu bari yu ma yor, te yow da ngay bañ bàkkaar. Min kasrati sanbi wal afaati
من كثرة الذنب والآفات والغمم.
Xam nga kasrati san bi mooy motif yoo xam ni da ngay xam ne yaa def ni ñu bindal leen yaa ko def. Waaye wala afaati nag mooy gàkk-gàkk yaram yoo xam ni yow wuur ne fa nga jógee suñ la doon taaral da ngay jàpp ne gënoo fi kenn, ndax mën nañ la ni duut baaraam ni Seex Cun mii kat gënu fi ndax nangam gàkk ak yow. Sëñ Tuubaa ne loolu laa fi àndaale ay gàkk yaram ci sama fi ma weesu ak bàkkaar yu bari yoo xam ne wer naa ko fii, ah, ak njàqare rek tiitaange. Wax
فقلت ذا توبة الله من ندمي، أستغفر الله مجري الفلك في سلمي.
Dugal naa saa bopp nag. Sëñ Tuubaa ko wax. Ndax woo naa la ba nga wuyu ma. Dëggal loolu. Xam nga ni alu. Kilifa ni alu nga ni ah, xaw ma noonu yow laay waxal. Maa ngi jéggulu. Sëñ Tuubaa nee na dugal naa saa bopp. Daa laa woo ba nga wuyu ma. Ni ma ñëwal. Ma ñëw ba toog ci sa kanam, ah, waaye xam nga lu may jëkk a wax? Maa ngi jéggulu de. Sëñ borom, Sëñ Tuubaa ngi jàkkaarloo Yàlla ni ko balaa dara xew maa ngi jéggulu. Toog gi ma toog jàkkaarloo ak woo gi ma doon nu ayu, sa mag gu réy gi, sa baax gi ba nga ubbil ma sa bunt ni ma ñëwal, man ne ñëw naa, waaye gàcce daal laa fi àndaale ak i bàkkaar, xol buy métti ba noppi tiit nag sukk ci sa kanam. Loolu la ko wax. Kon nag tey ji saa tawbatin damay tuub rek. Saa tawbatin lillaahi. Waaye maa ngi lay yëgal ni maa ngi réccu lépp lu ma weesu. Xoolal loolu. Waaw, suñ borom ne ko loo bëgg? Astaghfirullah. Nga jéggal ma sama bàkkaar yi ak yu mujj yi. Ah? Ci koy jéggalu Yàlla mu ne yow mi nga xam ni mboolem gaal yi, mboolem bato yi, bu nu amee doole yi mën a daw ci ndox te suuxunu, yow yaa leen téye.
Dëgg la.
Ba bato yi suuxunu. Ak ni mu réyee ak tonnage yi ñuy sëf. Ku mën a jàpp bato ni mu nu ñummee nga xam ne boo ko peesoon mu nekk nangami ton saliw. Xam nga moom kese lay peese lu ëpp plus de 100 tonnes. Nga teg ci conteneur yoo xam ne nangami tonnes la. Kon barki dee mu bato la Joola gis ngeen ko. Defe naa ne 1800 et quelques personnes ñoo suux ci biir ndox mi. 1800 ak nangam. Léegi jàpp nit ku ne 50 kilos rek. Ñaat lay posé? Bu bokkut ak poids wu tonne bi, bato bi, bokkut ak matériel bi. Sëñ Tuubaa ne Yàlla ku mën a téye bato boobu ci ndox ba suuxut, sa bakkaar yi ak lu ma bon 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 bon, man nga maa dimbali ba ma mucc.
الله باب بلا تيار ملتتم، جسمي ضعيف لأسقام تولبي، وبان الدر وقلبي خير منتبه.
Xam naa ne yaa ma bind. Kon lu jar ma lay expliquer sama capacité ak sama poids, ndax yaa ma gën a xam sama bopp. Waaye soo mayee rek ku baax ma wax la. Xoola toroxlu gi muy def. Sëñ borom tontoogul de. Sëñ Tuubaa kebatu rek. Yaram su woyof laa fi indi. Kottunul dara. Siburu képp bu ma dalee ma tëdd. Su ma amee loxo bi métti tëdd. Su ma amee bëñ bi métti tëdd. Su ma xiifee tëdd. Su ma gëmmentoo nelaw. Man xam lu ma jaaxal, nu ma def ba si sa pays bi, noo def ba yéegee ma. Gis mi daxi fan li la asxaami, ah, nga xam ne attu lu ma dara ci feebar yi, xeeti feebar yi attu ma ci dara. Waaye sa mbaax rek nga ma dimbulee ba si ma fii. Lu ci tegu? Wax kay.
وقلبي خير منتبه.
Booy seet ku sikk nag, nag ma jàpp. Wa baana feeñ na dur yi sama lor yi. Man waxuma man, waaye jàpp naa ku ma jege sax taxal la. Te maa ngi toog jàkkaar la yow. Te yow borom lor ngay bañ, borom bàkkaar ngay bañ, te lépp am naa ko. Maa ngi toog sa yow. Waxal bi sama xol bi tey xayra mun tabi yi dafa gërëm ko fu ma jëm. Ay waay Yàlla dimbali ma fa xultu. Maa ngi lay waxaat ni la.
فقلت مستغفرا رب العالمين، أستغفر الله مجري الفلك في سلمي.
Maa ngi lay tàllalaat samay loxo, di la tuubalaat sama bakkaar yu bari yi. Yow mi nga xam ne yaay dawee gaal yi. Am na ci boo ci seetoon benn képp fa wal gaalu yonent Yàlla Nuux. Kere ba mu amee problème ba moo gaayam ya, te Yuusu, Nuux mënu ca dara. Dëkk bépp weddi ko. Suñu borom yàpp ko ci géej goo xam ni xamul fu muy àkke. Te Nuux amul walaa, jàngul dawal gaal. Waaw, nu may def? Suñu borom ni ko tudduma, mu ne bismillah, gaal ga départ. Su bëggee tourné ni bismillah, gaal ga dëng. Su bëggee taxaw ni bismillah, gaal ga taxaw. Mu ne ko yow ma defaloon Nuux loola, Sama tilim ji jaaxalu la. Dëgg Sëñ Tuubaa mën a ñaan bi. Ah, moo arrêté foofu. Kon alhamdulilah laa jëkk a firi. Alhamdulilahi wahidul ahad. Alhamdulilah ala kulli haal. Booy nelaw daf koy tekki. Soo yeewoo ala kulli haal la bokk. Sooy dox ala kulli haal la bokk. Soo toogee ci ala kulli haal la bokk. Booy jëfandiku xéewal ci ala kulli haal la bokk. Maanaam boo nekkatul àdduna ala Yàlla daal nu ma mën a mel ci man ci façon ma nekk, sant naa la ci noonu ma toll. Cant yi moo nekk nii. Nu ñaan ko moom man loolu Yàlla na ko fekkee déwén. Réussir lii totalement. Déwén fekk nu fi. Lu toog nii nu toogewaat. Raggi yaram yi ak yu xol yi Yàlla na ko Yàlla dindi. Ci barke Yonent bi alayhi salaatu. Kon ñeenti xaaji cant yooyu lañ ko sant. Bu ko defee rek gërëm leen ci lii ngeen weesoogul te noppeegul ci muy liggéey bii nekk Mbaleen. Dama la wax keroog ni la yéen a ngi def de ci bâtiment, waaye maa ngi def ci yéen.
Billaahi. Bu ko gëm.
Waaw, loolu laa maa yor sama kurus nii, kurus gi yéen ma ko joxoon ca màggal ga. Benn ma ko joxee léegi, bis bi ngeen di kuule laa ko mos a laal.
Tuy.
Tey jii la génnaat. Liggéey ci salaatu boo xam ne benn bu nekk bu daanoo 100 000 kaamil lay doon. Di ñaan suñu borom soofee leen àdduna ak alaaxira, defal leen ngeen. Looloo nekk. Maa ngi leen koy fasal fii. Boo gisee kii wax léegi dafa maa yóbbu ci aal maam mi. Gis nga Yàlla kenn du ci demee tànk yu sawar mbaa en distance. Xol bu toj. Heure bi ci Yàlla duggee bi muy wax nii léegi damaa yóbbu moom fu sori moom. Moo tax ma ne ko leen sakartum la azidannakum.
Est-ce que
Sant gi ngeen sant Yàlla ci nii ngeen mel, gaare seen 4x4 yi, indi seen xiiwal yi, ba noppi di jëfal Yàlla, maanaam loolu du dara ci asaka yi li ngeen war a am. Waaw, la ngeen gaare woon du dara. Ñi gaare woon sax dañ xaar fii déwén ñu seen bopp ñu xool. Ah, am ni Baye Mor mi wax sëñ bi, barki démb dama am ñaari taalibe yu fi ñëw. Seex Mbàkke ngi toog. Di yaa toog noonu. Ana gaan loolu keroog. Mi ngi nii. Bi fi ñëw daa forwaasi, kenn xamul lu muy nurool. Kaay leen nii. Moo ndax maa wax ni Baye Mor Mbay mel daa bëgg a mel. Waa ji.
Allahu akbar.
Loo seetal loolu. Bi mu toogee melokaanam dafa yéeme. Tey daa sensé ndax watu na ba defar, xam naa la ma ko waxoon démb, ne naa ko bu fi ñëwee ti nii. Waaye daa wax ni Baye Mor Mbay laay xool. Maanaam ni Baye Mor mel te Baye Mor xamoon naa ko. Man loolu moom motivé ba moo tax mu ñëw seet ci la. Dama bëgg mel ni Baye Mor mais bi ngay wax léegi xam naa sax gisoo ko. Sëñ bi boo loolu jar na lu ne. Mu ngi ni ma ko fi indiwaat. Sant suñu borom tabaaraka wa taala. Ah, na ñëpp góorgóorlu ba nekk référence. Wax naa ko ni ko fii Nasru, soo amoon feebaru mi ko cigarette doo wér fii.
Déedéet.
Du fi jaay. Gars yi duñ ko jëfandikoo. Te ku ko fi dugal am problème. Waxuma leneen. Baye Mor mi ci loolu rek la ne. Liggéeyal Yàlla suñu borom, sikar tur Yàlla ak leneen. Waaye alhamdulilah rabbil alamin, seex na sant suñu borom, dañ ko dimbali.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ndax xamoon dina fekkee jataay bii, xam nga woo nga ma, ma ne demal ba suba. Waaye ba la gisee léegi rek sama xel ne ci moom waroon naa ñëw, ndekete soppi ko na ba defaraat boppam. Dina sant bu baax a baax, des na ko dimbali ba mel noonu. Comme am na référence rek, nan xaritoo, dañ ko jàpp. Ah, nëbbu ci dara ba mu ñëwee loolu la wax démb. Dina waxal boppam moom moo noppee ci li may wax. Kon loolu ngeen def kër sëñ ba. Gis nga li ñuy tudde photocopie. Fi ne bâtiment sëñ Souley bi, Yàlla nañu fi Yàlla bàyyi ban fekke ko. Fi ne photocopie naa ko ba taaj ko ci xol bi ni muy mel bu paree. Fi ne maçon yi chaque jour bu dañuy dem ba barab ma leen bëggewu ma ko noonu nii, te maa ngi Tuubaa, maa ngi ñoom dañuy waxtaan. Barab sàng bu mel nii, barab sàng mel ndax ni ma bëgg mu mel nii. Su noppee daan xam ne am na nu mel. Yàlla xam na ko. Maa ngi jàkkaarloo bis bi ngeen koy ubbi. Suñu borom xam na loolu. Yàlla na ngeen ko fekkee bu mu ump kenn noog yéen. Barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ah, ak ya cay xew yëpp nag yu doy waar. Loolaa ngi ñëw. Ci seen digg bëccëg ga ca heure ba. Na koy codé rek bàyyi noonu. Dégg nga? Moo tax lu waay mën na ko def.
Kon nag alhamdulilah rabbil alamin, yaakaar naa ni suñ borom danañ ca may ndam. Fi loxo yi toll rek lañ toll, waaye la koy defar da leen a topp. Kere bi ngeen dem ci timis gi yàgg sëñ Xaadim mii te Ousmane di wax 700 kilos yi na ngeen ko andi ciment bi boo de guddi na, maa ngi Tuubaa toog, mu wax ne mënta ñàkk fekk suba ñoom ñuy jóg ci guddi gi, mooy yooyu doon wàcce noonu. Bi may xool image bi maa ngi leen di ñaanal loo xam ne nii xamu leen nu mu toll, maanaam nangu gi ak it ni ñu ko bëggee léegi lañ koy def, ndax heure boobu bu doon kenn danaan wàcc nañ bàyyi ba suba. Daa kon dajale xaalis moom mii 80 junni ak nangam. Seeta sëñ Matar fu mu nekk ci saase xee feer beeg ciment bi na fanaane mbaa leen tey tey tey, te booba kat guddi na. Mu coupé ma woowaat ko ni ko oto bi noo ma def na nga fexe ba am mi ngi nii, xaw ma fu lu jël sa yëf. Fexe nañ ba ci guddi gi lañ dem topp ko ba joor ko fi ñu ko war a joor. Moo tax bu ngeen xëyee xëy ma neex, ndax bu fa nekkuloon du dox. Maanaam ku nangu ñu sëf la, moom mooy dafa am solo. Affaire bi na ngeen ko bàyyi xel, ku nangu laa wax ñu sëf la, ku nanguwul loo jege jege ñu xaar ba nga am jot rek. Maam bay mi waxee ni mbaa leen ji ma wataal kere ba muy laxasoo lu ñuulam loolee ànd ak soxnaam si di màjjaale, loolu yàggut, mënu ko, waaye am lu ko ñuluk mu ne mati nan yàlla ni ñëpp di leen xool. Moo tax li nga gaare ni day dara, boo fàttalikoo loola ba sant Yàlla fii di nga xam ne suñ borom du sa morom.
Dëgg la.
Allahu jalla jalaaluhu waasal kamaalu la. Dafa am benn aaya Yàlla di ko wax ñi gëm, yaa ayyuhal laziina aamanu anfiqu mimmaa razaqnaakum min qabli an ya'tiya yawmun laa bay'un fiihi. Nañ koy waxe?
Bismillahi rahmani rahim. Ya ayyuha alladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khilal. An ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna humu zalimun.
Sadaqallahu al-asiim. Suñu borom tabaaraka wa taala dafay wax soxna Mariam ni ku ngeen seen ci kaw suuf muy dox mbaa mu tëdd mbaa sax nekkatu fi maa ko bind. Loolu amul werante, waaye mu def li ñuy wax distinction sette ci biir ñooñ ni yéen ñi gëm nag laa wax, waxuma ñëpp. Yaa ayyuhal laziina aamanu, ñi gëm ndaw ñëw mun leen gaaw leen financé ci li ma leen may, ndax butal leen ko seen bopp. Yaa ngi dégg sëñ borom nee na li ma leen may seen kattan mayu leen ko. Wax nga dëgg, xëy xëy tëj sa bunt bala ngaa ubbi midi 1 heure jot ba noppi dàq oto ci kër gi nga ne dàq fi dund, loolu pexe la, ndimbalu Yàlla la sëñ bi. Moo tax da ngaa war a delloo Yàlla njukkal. Borom bi nee na anfiqu mimmaa razaqnaakum, li ma leen jox joxaat leen ma ci. Anfiqu joxe leen mimmaa razaqnaakum ci li leen may. Kon du seen kattan, du seen xam-xam, du seen expérience, du seen capacité, du seen bari jéego yu sori. Déedéet, ku ne fa nga nekk dafa tedd, am na ku dende yow torox. Te ngeen profité min qabli an ya'tiya yawmun laa bay'un fii, bu leen bàyyi ba bis bi nga xamante ne amul jëndante amul jaayante. Waxul jënd yi ci marché nag, maanaam jaayante ngir jëmmi Yàlla la wax. Xam nga bu ñu xasee faatu bañ denc nu liñ war a tëdd nu tëdd ko, bañ dekkal nu ba Yàlla rek lay jaam yi, nga doog jóg ni ne may ma ma wuti lu ma la jox. Suñ borom nee na yow mun laa bay'un fii, tey amatul loo ma jox, soxla woo fi dara. Da ngay profité bi nga ko talee, soo ko talul Yàlla tal la. Da ngay profité bi nga ko manee, soo mënatul Yàlla mënal. Da ngay profité soo ko xamee, soo xamatul Yàlla xamal la. Da ngay profité soo wéree, soo feebaree Yàlla féete la fa. Da ngay profité soo ñàkkee, soo amee, soo ñàkkee Yàlla féete la fa. Waaye loo xañ Yàlla bu sens contraire bi ñëwee suñu borom xañ la boppam. Yawmun laa bay'un fiihi wala xulla wala safaa. Am na bis boo xam ne bu ñëwee kenn du ràmbu kenn. Alxuraan la, kenn du fa dimbali kenn, xarit amu fa. Profité bala nga faa egg. Da ngay lànkal Yàlla ñëpp, lànkal Rasulullaay ñëpp, lànkal Sëñ Tuubaa ba egg fa. Bis jot nga naan ko yaa Sëñ Tuubaa, yaa Rasulullaay, non, du sotti. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sëñ bi Koo gën a jege Abu Lahab amul. Ñun ñi ñëpp Abu Lahab ñu ko gën a jege. Mook bàyyi ma bokk bàyyi. Te lu mu néew néew def na effort boo xam ci Rasulullah keroog bañ waxee ni ñëw na jamono da caa bég ba goreel jaam gën a cay addiya. Waaye bi mu xamul kii mu séqal ku mu doon ci la ko Yàlla alage. Yawmun laa bay'un fiihi wala xilaal wala safaa. Li gën a garaaw mooy wal kaafiruun humu salimun. Suñ borom ni ñi nee na ñi weddi li sama dogal ñëpp tooñ nañ ma. Ni day nangu dogalu Yàlla. Kon bu ngeen tolloo ci profité ci seen diggante seen borom, gaaw leen, gaaw leen jëfal Yàlla tuuti ci kanam. Mënatoo lekk ginaar, boo jëndee ginaar lu mu lay jariñ? Ah, am na koo xam ne sëñ bi 1000 bu ko yoree fi ne fu mu da koy lëjal. Màgget gu mënta naan kaasu meew, kooku boo amee milliard lu muy jariñ ci moom? Dara la lu jariñ. Compte yii des àdduna, yow nga tëdd ci bàmmeel si nga xam ne matul 1 mètre, lu mu lay jariñ? Jesneer yu bari yi, armoire yi, su fekkee yow 7 mètre per carré la wër, lu mu lay jariñ? Dara. Waaw, bu dee soxna yu bari yi, waaw, bu soxna yi rootee ndox ñu sangee la ko ba noppi ñu suul la, ñoom ñëw muuru la, muuru la nga muri ko keneen jot, lu mu lay jariñ? Yéen ñii ku fi góor ñi xañ jàmm, bu góor ga dee yow la ca lu mu lay jariñ? Yàlla képp a dul jeex, te moom képp a neex, te moom képp a doy. Foofu la affaire bi nekk.
Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allahi wa huwa xayran wa azima. Astaghfirullah, inna Allaha ghafuran rahiman. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allahi wa huwa xayran ajran wa azima.
Borom Tuubaa wax ci téere bii li ñuy tudde fret. Nee na ku am bopp da nga koy def. Fret, tukkikat yi demoon Màkka mbaa yeneen réew xam nañ ko. Nekk ci réew ma te bëgg a dem, nga fexe ba sa bagage mbaa li nga am nga jiital ko. Mbaa yëg nga ni bàmmeel nungul accompagnement. Du xam nga loolu? Da ngay jiital képp moo ciy pexe. Waaye accompagnement du fi am. Nañ ko sóoraale lii ndax mënu koo ñàkk. Doo ko dégg ci kaw suuf. Te gis nga Mohamed, loo fi ba am nga problème. Gaa yi séddoo ko, mën na am sax ku la yéenewul jàmm mbaa yéenewu ko jàmm sax fa ko lekk. Maa la wax lii. Man de teg naa sa bët ci soxna soo xam ne ki gën a noonu borom këram, bi mu faatoo waajaa doon jabar ja. Fii ci dëkk bi ma ne, maanaam sax noonu dañ doon denc sa soxna. Loo ci man? Loo bitar ñu ko, bitar ñu ko, doo dellu si waat. Gis nga reer bi ñu dëgmal ci kanam, ñëpp ñun am na ñu ko defagut. Yoonu ñi faat nekku ci. Reer bii ñuy bëgg a egg nii léegi léegi, fi ne ko day bokkoo ci. Saa su ñuy dund képp la. Gaawal kon bala ngaa dee, boo dee ñàkk nga. Ceeb bu neex beeg jën yeeg roof beeg ginaar, yow bokkatoo ci. Fi ne sa dëj lu nay bari bari bari, gaa yi duñ la ko nettali sax.
Duñu jërëjëf tamit.
Déedéet. Am na ci gore ñoo xam ne bu tàngee sax danaa waay yooyu daa tàngaatee ngënamti ko. Fàtte nañ la. Kon profité ci sa bopp bala ngaa dugg bàmmeel fi affaire bi ne. Li ci ginnaaw bàmmeel yëpp li ci gën a bari c'est faux. Bu weesoo kaamil yii, te am na ci kaamil yu dul nangu de. Parce que borom gëmu ko woon. Maanaam néew bi ñuy jàngal kaamil gëmul woon kaamil. Fitna lay doon ci moom. Ñi ko gëm képp lay jariñ. Te bari na dëj yoo xam ne fi ne ratatat jaa ngi mel ni inna. Kenn koy jàngal gëmul woon kaamil bi, daawu ko jàng, daawu ko jàngalu, daawul dimbali ku koy jàng. Bu jógee fi nga ne ko ko jàngal. Ay naxaate la. Bari na ci kurus yu mel ni sama yes yii. Ñu def fi daaw. Sëñ bi buñ ko séddalee balaa nga ni alak min gaa yi lem kurus yi matal na. Waxuñu dëgg. Buñ ko sikar. Am na ci ñoo xam ne bu noppee ñaat lañ joxe la ñuy wax 300 yi, 200 yi. Yooyu noonu lañ fi daaw woon it. Boo gisee ma leen di jox ay tur Yàlla ngeen di ko liggéey, bëgg ngeen lijjanti seen bopp bala leen a lijjanti. Yàlla ko wax hasibuu anfusakum qabla an tuhaasabu. Réglé leen seen bopp bala ngeen a ñëw. Moo gën bàyyi ban ni leen taral ngeen di wut ko leen lijjanti. Démb démb joxe naa fi rek ñaari baat, wax naa leen ko fi. Subuhun xudduusun Rabbul malaayika roo. Fu mu fekk merum Yàlla màbbu ko. Fa ma toog ci sama saar rek, tey la bis bu njëkk rajab. Li sama xalaat yëpp mooy ñi may yaakaar ñëpp di ma diglu, naa leen naaw ne leen sowe tey. Parce que suur la boo xam ne bu la rawee déwénati. Ah, te mën nga cee dab loo xam ne màbbu ci merum Yàlla. Am ci tuyaabay ku aj Makka, ku xare Badar ba dee, ku woor junni junni at, Ku naafila 1000 at, maanaam li mu lay may sa diggante sa borom, bisu démb rek nga ko mën a am. Man fu ma toll maa ngi xalaat seen mbir. Wala il asem ba léegi bi Baye Talla mii di jiite fii imaam, diggante bi imaam bii toog jógaat rek, man ñaan lu ma sama bopp, Yàlla Yàlla nga sowe ñi ma àndal laa wax. Parce que nee diggante boobu loo fi ñaan mu nangu. Waaw, ñi fi jullee ñëpp Yàlla na nga leen nangu te jéggal leen. Man loolu sama ñaan, yéen ngeen am jàmm rek, ngeen mucc rek, ngeen sowe rek. Foofu la affaire bi ne. Kon nañ jëf te Yàlla tax, préparé wu. Adduna presque départ na ba pare te du taxaw. Sëñ Saliou daana wax ne dëddu na. Ana sëñ Saliou mi ko daan wax? Ah, dama toog sama biir rek di xoolaat di xalaat sëñ Tuubaa mu tedd mii, waxatuñ moom ñu ko accompagné woon, waaye doomi boppam sax kenn desatu fi. Fekk ñu may tàggee kilifa gu baax, sëñ Seex Mbay yaaram la xaw ma. Waaw, ci laay xalaat fi ne àdduna ni muy def, maanaam génération yi ni mu leen di rappelé ñuy jeex. Te yow yëgagoo ni 220 à l'heure sax yow li ngay daw weesu na ko fi mu nekk. Da ngay xëy xëy bokkatoo ci àdduna bi doo ko yëg. Ay surtout mii bu ne 15 ans laa fi amoon, tey am naa fi sët. Bu màggetee màgget na, bu yàggul ne màggetul màgget na. Loolu moo fi nekk. Waxoon naa leen ni koo xam ni ay jamono yu néew kër gi nga ne yaa fi gën a doon gone. Ñun ñëpp dal nañu. Ngay dox ba yàgg am ñoo mag. Boo dee ba kër ga nekkoon yaay maam ja, yow war nga xam départ nga. Loo fi defati, lève-toi. Boo jógee jóg jot na, boo jógul jóg jot na. Nu ngeen profité bu baax baax te góorgóorlu ci jaam Yàlla ak liggéey. Moo tax liggéey boobu bëgg nañ ci lool. Jasaakumulaa xayran. Boo ko tënkee nag mbaa leen ji li ngeen tuddee amélioration.
Amélioration.
Maanaam beneen yokkute. Beneen yokkute bu rëy rëy mën na ci am. Moo tax may ñaan ku ne ci yéen na jël xelam yaawi waat ko. Ndax boo ko yaawee dina ci xaj. Nat fi ne lii ngeen di liggéey nii ca mbaaleen, lu leen di wan li ngeen war a def ëllëg la. Fi ne seq ngeen ak koo xam ni diirub la ngeen fay dem, dugg ca waaj ba kenn ngeen fay génn, lépp ca ña koy jagal ci yéen ñi la ne. Bariwul ñun jóge ci biir kër ga. Dafa man benn jeeg laa fa gis.
Àllarba ji kay la ñëw sax, waaye yi njëkk yi moom.
Waaw. Bu màggal mbaale jotee dañ ñëpp da ko dul tal, ndax ku ne sa kër ngay nekk. Kon defe naa ni benn meer a fa ne, muy soxna Asu moomee ak benn goro. Ñooñu luñ man. Sëñ bi muy ñëw lool, maanaam nii la ñëwee. Waaw, noonu la ñëwee. Première fois mu bëgg a diriger màggalu Mbaaleen. Bàyyi sëñ Bay Saar lu waxoon ma ci bu ñu ma du xam fu muy jaar. Defe naa noonu la waxoon. Ma fàttewul woy bi.
Murid yi xam leen ni Ababacar Sarr ma sóob la ku ñu womat du xam fu muy jaar.
Ok.
Sëñ Bay Saar gumba gu jébbal tumba ngën ji njàccaar du ko ni fii ngay jaar sëfoor a yor baar.
Wax jooju daar naa dégg de. Ah, gumba du wax njaacaar fii ngay jaar, safoor a yor baar. Safoor a yor baar. Fi ñu jëm ni yéenee safoor bi. Moo tax toujours maa ngi xalaat togg ya foofa, gàtt ya fa war a jëm. Te xalaat naa ni ni ma xalaat rek lay tëddee ji. Ndax waxoon naa ko daaw, nu jox la séef mun ma defal leen ma ko. Defal leen ma ko. Yooyu nag da ngeen ci bàyyi xel. Jox ko ween wi gaaw. Da ngeen ci bàyyi xel. Moo tax dafa bokk ci sóoraale gi ci lii. Fekk fan wi néew daañ gisante, waxante ma ak moom par téléphone. Suñ gisee ma ak moom jotagut. Da nga koy jox kii ba, da nga koy jox kii ban mën a dégg. Am daa weesu na am. Puusal tuuti. Xel tuuti. Bañ daje ba noppi. Mais jàpp naa ni fu Foog ngeen def effort yu mag ci maanaam yokk seen taxawaay. Soxna Sini, dama lay alamaan de, xanaa bàyyi de boo xool woon yëf yi.
Xadi waxoon na ma ko de, dama ko.
Waaw, yow dañ laa war a am ñu seexal ko rek. Toogal ne loolu moom mu xaddam waaye nañ ko seexal rek. Dégg nga li may wax nii daf laa intéressé ndax dafa ñu nga jëm ci foo xam ni seen loxo daf cee aaje ci wàllu équipe toggin yi, ndax dañuy boole lépp maas na ñaari kër yi, wala buñ ci eggee moom danaa mën naa ko wóoruma, waaye même bu ko mënee la fay dem ñoo fa yóbbu. Mën naa am fi mu nekkoon ñëw. Man sama xalaat boobu rek jàppoon na ni foog moom ñaari nag moom yoo xam ne boppam lay doon. Gisaguma équipe boo xam ni moo ko mën a taxawu foofu, kon xamaguma nu muy demee, waaye dinañ ci waxtaan man ak moom. Te ñaari nag yooyu bokkul woon ci li ñu daan def, nañ ko sóoraale. Waaw, bokki bagage am yëpp moo tax mu bëgg ñoom ñu bàyyi ci xel tuuti, gën a waxtaanaat, formé wu waat beneen dëgër ba ci toggin yi, ndax yëpp dañ ko daan exposé fële. Su fekkee dañ koy yóbbaale, boo moytul am na ci waañ boo xam ne dina déplacé bu fekk ko këram moom. Waaye xalaat laa wax, après la ñuy xool ba xam nu ñuy def. La nekkoon fee bu dee yenn ci mis yi mën nañ ko ñoom soxna paye ñoom fañ nekkoon, waaye am na ci yenn waañu mag bi ak yenn yi bu fekkee ñu dañuy àndandoo dañ ko koy jébba rek toog boole këram ak suñu kër yëpp. Dégg nga, xalaat la, après dañ ci ñëw ndax fi dooleem toll xamagul nañ ko, yéen xam ngeen ko. Loolu mooy li fi ne. Damay waxtaan rek jeneen doom yi sëñ Aliou ci biir keroog bi ma ñëwee ci cummite li bi yëf yi jeexee, ñoo àndoon keroog def naa ne te dugg kër sëñ Fallou, maanaam xaw na maa yéemu. Li ma dal dal na la. Nga xam ne lii yàlla ci sëñ Souley fi ne yàlla na ci moom, amul fu mu dëkk. Dafa maanaam daaw ma pem pem man dama daan siyaar sëñ Mor rek, waaye keroog laa xam ni dañuy sant Yàlla dolli koo jaamu tey toroxlu ci kanamam, ndax Yàlla lu ko neex def. Ah, te ab jaam dafay xool fi ko Yàlla toll, mu xool ginnaawam, bu boobaa dina xam ne mi sant Yàlla. Bi ñu duggee noonu bay génn, dafa ma jàppal sama loxo dugal ma ci biir néeg bi. Alaaj Fallu wax ak man ñaari mbir, ni ma kaay xool fii, ñu gën dugg ci loolu mel ni ab saal bu muy defar. Te borom bi tabaaraka wa taala Yàlla nu jéggal. Gis nga su la nee doxal en avance, day xool ba xam boo jiitoo yaa ngi gëstu sa ginnaawam déet. Yàlla ndax yow yaa ngi xool sa ginnaaw, yow mi ma jiital, wala ngaa dox rek faale woo kenn. Borom da lay xool, su fekkee sa bopp képp la ñor, suñu borom wax lii taxul woon ma jiital la. Damaa jàppoon ni boo daggee ci garab gi di nga sédd gaay. Waaw, bu Yàlla nattoon kenn fi gaa yi ne kooko ne fa fu kooko jëm, parce que am na ko xajul ci ginnaaw kenn. Su ko Yàlla nattoon fi gaa yi ne mu ne fi fu mu jëm, fan la jëm moom waa ji. Moo tax na bàyyi xel borom bi, te lu mu gis ci lu baax su ca mënee mu def ca, su ca mënu mu yéene ca te ñaan ca. Waaye ay junje ngi noonu, fekk nuy egg la 11 ci la lépp leer, lu mën a nekk nekk ci màggal gii. Dañu toog di waxtaan ak genn kilifa, Yaa ngi toog. Mu ne man samay nag noppi na. Te gaa yee tax muy wax ñoom ñëw ñu. Te man fu mu fekkee ku ñuy pes, soo mënta nangu pes wa jël ko sama lexet, ba ma ne téye loxo kay pes ka muy pes naa ci jàpp.
Dëgg la.
Loolu moo fi nekk. Te loolu barki démb bi ñu demee ci cummite lii nii, maanaam ci jataay bi ñu toog, xeer yooyu dóor nañ leen ko ñoom. Waaye man la sama xol jàpp rek mooy Yàlla na Yàlla saafara lii ba ñoom ñii ñu man ko te jëmmi Yàlla rek tax. Loolu mi ngi ci suñ kanam ak yéen, ñu bàyyi ko xel. Yéene ji foofu la toll, Yàllaa man. Loolu bëggoon naa ñu ñàbbaas ko ci sunu biir li ñuy dox, ndax lan daan def, Baye Mor wax na ko, nee na yëf yaa ngi tegu nii. Kii nee na li mu doon def pare na, yow li nga def pare na, waaye pareegul, ndax loolu nga xam ne bokku ci woon te bokk ci. Waaw. Waaw, bi maa ngi laajte léegi foo toll. Ñun ma ak seegoo bi ma lay laajte, dama laa bëggoon wax ni Baye Talla yenu na lii, sëñ Mata looy def bu mu doon wu ndaw. Dégg nga ko? Waaw kay. Maa ngi dépendre ci yow ci benn côté. Ay laa wax, waaye maa ngi dépendre ci benn bi. Sëñ Xaadim ñoom ñu ngi fi, ak Baye Jil ñoom ak ñeneen ñi ci yeneen i Cees. Waaye damay junj rek li nga xam ne fokk ñu yokk ko ci suñu liggéey te jëmmi suñu borom tax. Leneen bañ caa bokk. Ndax bisa ngi ci kanam. Te am na ci jéego boo xam ne ku ko dox te jëmmi Yàlla tax nga bàyyi sa bopp ak Yàlla, suñ borom dana la doxe fekk foo xam ne da nga xam ne Yàlla rek a jar a liggéeyal. Te man jëf rek laa gëm, donte mënuma ko nag, waaye gëm naa ko lool. Ndax baay bi sëñ bi jàng léegi day lu wér. Defe naa am na fu suñ borom di waxe sax ni du ma yàq jëfi kuy rafetal. Defe naa wax na ko de. Waaw. Yàlla wax na ko. Laa yufsidu. Ah, waaw, du ma yàq jëfi kuy def lu baax. Du ma yàq jëfi kuy def lu rafet. Waaye na leen wóor ni ab warkat du am ndam ci sama kanam. Yàllaa ko wax. Laa yahdi kayda xaa'iniin. Kon nan gëm jëf rek joo xam ne boo ko see paase bu sa xel jaarati, fàtte ko. Fii nu jëm lépp dafa xaj. Diggante góosu bàmmeel ak la ca kanam, lu waa yor ci lu baax xaj na fi. Te mag ñëpp foofu lañ dawoon jëm. Kon baa leen jaa ngi noonu. Lu ci waaye di wut nay loo xam ne koo gis aw fi tam mën naa rëcc ndax xol bu sedd. Nañ ko bàyyi xel noonu. Dama noonu su ma jógee naa woo bàyyi dem mi mu woo fay ñu teel cee dox ci suuf, loolu ma xalaat. Waaye lu ma xalaat mën nañ ko bokk maa yéen, ku ne xam noo ci taxawee. Macha Allah. Wala yéen ñii nga xam ni dugg ngeen ci biir liggéey bi, dégg nii ñu ko waxtaane ak ñi nekk bitim réew, am na ñoo xam ne pare nañu depuis 2 mois ba wax ma ni ma ñun lépp lu ñuy def pare nañ ko, dañuy xaar ngeen woote ñu andi ko. Bi ne réunion bi bu paree léegi di ngeen dégg seen réaction te mosuñoo fekkee mbaa leen. Moo tax tiituñu ci bëgg-bëgg doomu aadama. Pexem Yàlla rek lañ jaaxal te Yàlla dañ koy ñaan mu may nu ba suñu yéene ak yéene ñeneen Yàlla mën koo eggale. Te suñu borom may nu liggéey bii nu mën ko jébbule balaa. Yàlla mën na ko ndax mooy yéene ndax ñi ko war a fekk si. Moo tax gaa yi di ci nekk guddeeg bëccëg. Kon loolu moo fi nekk. Ku nekk ci yéen ko war a jël kàddu te jëlagu ko guddi gee tax. Waaye ngeen xalaat ci yokki ni waañ yooyu ak installation yi. Du ñàkk su nee dañ koy yóbbaale, déménagement dana am.
Su ne day nag day defal boppam te fooguma ko, noo doo xam ne ñuy def. Waaye kilifa moom da nga koy baag boppam, ba kook sa bopp. Boo ko baag sa bopp, ba kook boppam, da ngeen di am jàmm, da ngeen noppalu. Loolu mooy li fa nekk. Kon nag ku nekk ci yéen sa taxawaay nu bàyyi ko xel. Ku ne la nga doon def xam nga ko. Ba ca ñar féete woon ci bërigo yi, mosoir asute yaag mbomb yaag ba ca kuddu yi lekkukaay ya, yooyu jàpp daa suufe, mënu faa ñàkk ndax da ngeen koy jënd. Ku ne ni nga mën rek ñëwee ko. Ba ca pot raxas yaag sat leex, ba ca bassan ya, ku ne ni nga mën rek ñëwee ko. Vêtement la kullu hizbin bimaa ladayhim farihun. Suñu borom ko wax ni génération bu ne am nañ suur bu ñuy feete, bii ñuy sunu grande fête ñun. Su kàddu gi daanu rek fekk suba di ngeen gis waa bitim réew ak seen taxawaay. Ku mën a yokk na nga doon yokk daal, ndax lii nu bëgg a boole yooyu nga xam ni mooy loolu. Ci war ma xool sama téléphone nii, benn doom sëñ Aliou mu ko ca Kawlax, bi mu jógee mbaale ne léegi war naa mat 2 weer wala 3. Lu ma wax sonn naa lool fi ma ne. Ok. At mu jot noo ko daan wutal yére yi mbaaleen fii ak yi ñu ko daan jox. Xam naa mu bëgg a seet boppam, waaye dem xamul fu muy teg tànkam, ndax waxi sëriñ la doon jàng jafe tey xañ na maa ngi moom a yem. Suba suba la ma yónnee vocal bi. Yooyu boo ko déggee man dañ may pikir, nga xam lu muy def sama yaram. Su ma sañoon àdduna souffrance du fi ne. Yàlla nag mooy def nu ko neex. Moom yëfu yor mbërëm bu ko mënta dajal, yow mi jaam ji yéene nga man, waaye xanaa sañ nga am yéene ju baax. Loolu mooy li fi nekk. Kon muy góor muy jigéen, ku ne sa position rek, maa ngi lay xaar te maa ngi lay tàllal loxo bu baax a baax. Loolu mooy ndigal li, mooy soññee yi, mooy waxtaan wi. Aysatu mii nag li mu wax nii léegi rek, wax naa rek keroog ñëw na ci sama saal bii toog, te war na soxna su ne ngay xool sa kanam te xool sa ginnaaw. Fii lañ jógee daayira àjjuma, ma yéeg ci ko mu fekk ma fa, ne ma damaa bëgg nga dimbali ba tudd jëkkëram, dinañ dimbali Assane Ndiaye mi. Jigéen ju baax a koy wax. Loolu ay setu moom mën la cee fay, Yàlla la mën a fay, parce que mënalu ko boppam. Léegi ma doon wax ak man moom mënu koo wax. Xam nga góor ñi maa ngi ñoom a yem, ñun dañoo rëy te Yàlla boo disee doo fa dem. Waaye fàggul sa borom kër lu koy tax a jariñu ci sa kilifa, loolu leneen la. Waaye bu njariñ amee rek nga jariñoo ak yaag sa njaboot. Pourtant yaa ngi def sawaar sa doole fi nga féete ci waañ wi, kenn mën la fi. Barke de moo njaay nga mujj fii rek bi ñu dem marché te woowuñu la, xaw nga fee toj dëkk bi. Xaw ma ban événement la te woon gàmmu gi. Loolu doy na sëkk, lu ngeen def naa ñëw doy na. Waaye boo nee dama bëgg ni may def sama borom kër def ko, loolu fi nga mën a yem. Nit du ngis sal, day wax dëgg ngir Yàlla. Xol bi fekk tujut nga nangu ñu sëf la. Lu Sëñ Tuubaa waxoon, sëf leen ma, jóor leen ma, danaa ko jaamu. Taalibe bi fekk nanguwul nu daggate ko ci kanam sëriñam. Suñ ko waree soos soos ko, suñ ko waree supp supp ko, du dem. Jébbal da ngay bàyyi sa bopp sa sëriñ te gëm ko. Bu nee tëddal tëddal, bu nee tàllil tàllil. Ku gëm leneen baax na, mais taalibe laa wax. Du rëy, du diis, du iñaan. Lu tax maam Cheikh Anta daan sumi mantoom yooyu di gaal xalango ci lay bi ak ni ko Yàlla melal? Waaye bu jàkkaarloo Sëriñ Tuubaa day sumi manto yi sànni. Lay bi Sëriñ Tuubaa dox ci ñax mi mu ciy xalangu ndax bëggul sëñ bi tax ci ndox mi.
Am na ku Musa wax kenn ci rakkam yi, da ngaa nuroo sëñ Bamba, daa jooy ndaw àkk sëñ bi. Sëñ bi ne kon ana lu xew? Mu ne ko daa bëgg nga ñaas ma. Waaw, nga jël ab soy tàngal ba mu tàng nga teg ko sama kanam ci. Loo jublu? Mu ne ko dan damaa nuroog yow. Te bëgguma nuroog yow, damaa bëgg nga gën ma ci lépp. Waaw, maanaam soy bu tàng. Moom muy bisix bisix yi sukk ci kanam sëñ Bamba ni ko sama kanam gi laa bëgg nga ñaas ko mu def ay tërgën. Ndax man kat diw damaa wax lu ma naqari, mooy mun ko nee dana nuroo. Waaw, xoolal boobu dégg-dégg soxna Mariam. Xanaa nuru sëñ Tuubaa kay. Mu ne ko déedéet, boo nuroog yow dañuy méngale. Loolu Abubakar Sadiq def na ko. Keroog bi ma ànd ak Rasul alayhi salaatu wasalaam te eggagunu Màkka. Seen mantu yiw ya, leer gi ci Rasulullaay moom la suur Babacar. Ba àndee ñoom ñaar waa Màkka yéeg ci ron yi, ban yonent baa ngi ban gënee jigas dañ ñaar ñi comme ci. Yonent bi ree, Abubakar sëpp jaleñ, sëpp jaleñ, tàqal boppam suñ mbubb mi xutti ko. Day da ko sumi sànni ko yonent bi, dindi ba def selettement ni lu man de moom miya. Waaw, bu leen nuru nuróole mukk mooma. Xoolal ñi niñ daan def. Ku mel ni man da ngay defee concurrence moo lay may li ngay wut. Yàlla tere. Gis nga li nga wax nii, Seex dafa bëgg taalib bu sérieux bu yiw. Waaye rek bu la lool yóbbu fu mu la war a yóbbu. Yiwal, waaye sa xol bii la Yàlla wu. Xam nga jëmm ju àdduna wu te xol bi Yàlla wu. Gis nga ko? Moo gën xol bu àdduna wu jëmm ju Yàlla wu. Baaxut. Koo xam ne boo ko séenee ak mantoom sikkeem nga ni waa Yàlla nga, te xol bépp àdduna la fees, boobu baaxut. Lu jëmm ji àdduna wu waaye xol bi na Yàlla wu kese. Loolay tax a dem ci suñ borom. Kon nag yëf yaa ngi noonu. Loolu damay wax rek ne jigéen bu ne war na ko ci yow. Te gis nga li nga wax nii gaar nañu bari. Ñoo xam ne leen dimbali. Jataay yii am na ñoo xam ne kañ lañ fi gëj? Ah, na ngeen dimbali Seex Mbàkke, gisatu leen ko fi. Pourquoi ça? Seex ba muy am soxna Abi ak kaca sum tudd Ndey Fatma, kenn mënu leen jaboot leen tey ñëw. Dañoo jaboot. Kere bi ñu demee seeti yaayam, bi mu génnee ci néeg bi dama ko yërëm. Abi toog fee yor ay xale yu ndaw, seen yaay feebar. Loolu rek a tax gisu leen leen. Waaye ñu nga ca waar wa. Awam boobu kenn gënu ko. Non, daa ñëw wéet ak man, fab doomam ni ma dama koy yóbbul sama bopp nangam. Wax engagement. Jigéen day dem ba yàgg mu tële. Loolu da nga koy xam. Kon nag ñu ñëpp dox liggéeyal seen borom. Seytaane day téye nit ci ku ko jërut. Bakken mii, àdduna mii, bànneex mii, bu mu gàllankoor suñu diggante ak suñu borom. Waxtu woo arrêté bay commencé waat, booy arrêté da nga ko tëjee salaatu ala nabi, booy commencé waat nga tàmbalee ko Fatiha. Bu fekkee da nga ko arrêté pour def ko ay dog. Bu dee ñi ko mën a jéngu nag moom, bisimilah, guddi gaa ngoog. Am na ci sama gars yi yoo xam ne moom loolaa leen si duñ tëdd te defuñu ko ñoom ñii. Barke dem mu Moussa ak Yéere xaw naa leen a rey ca Touba. Bu kenn tëdd ci la dawa 10,002 ci laa ilaaha illallaah. Ñu nepp ma leen salaatu ala nabi. Waaw. Kon nag 12 000 fois yi nu ñaan Yàlla liñ dëgmal nii nga xam ne tey mooy première jataay, Yàlla may ñu ci ndam. Defaral na ci suñu kanam lépp, defar seen jëmm yi te wéral ko. 12 000 fois bismillaahi rahmaani rahiim. Booy tàmbali ubbil Fatiha. Julli ci Yonent bi tàmbali ko, booy arrêté julli ci Yonent bi. Boo arrêté booy tàmbali waat defaatal noonu ba mat ko. Nga fas ci li nga bëgg. Loolu mooy ñaan gi ñu war a def réew mi ak bitim réew, Yàlla na ko ñëpp déggandoo. Bi jaay sayyidina Muhammad Rasul alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu rek mooy tënk yi. Bu ñu jël seen xalaat bu ngeen ci am yéen, ngeen génne ko, ku ne ci ñi ca war a jël kàddu jël ko. Wàllu yi ñuy defarit ma gën ci am lu ma leer ndax bëgg naa mu taxaw. Kayit yi Sëñ Saliou mi am na yu mu ci wax, bu gee ngeen gisee yéen ñaar ba xam du ngeen cee waxtaan noonu. Kon mbir maa ngi noonu. Bu ndoxee ba ci kanam yi ñuy def, soxna Xadi Baabu ngeen leen dégg, soxna Ndey Sama Njaay, ku ne nga daan taxawee, soxna Absa Bu la neexee mën naa laa may nga jël kàddu ndax jotoo ko woon a jël balaa ñeneen ñi yëkkati.
Kan Jallo Tukulóor.